وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Activité bi nga xam ne mooy moom la ñuy yëngu, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, lépp lu nga xam ne day jëm ci résolution jafe-jafe wala conflit wala lépp li nga xam ne tey dina permettre jafe-jafe am ci biir société, moo xam ci biir kër yi, moo xam ci bërëbu liggéeykaay yi. Tey moom nga xam ne mooy li nga xam ne moom lañ gën a spécialisé tey, incha Allah. Te waratina tam teg nañ ci technicien en travail social nañu lépp lu nga xam ne day jëm ci clientèle bi nga xam ne dañoo nekk dans des situations de défavorable wala nekk ci jafe-jafe. Tey tam ñun jot nañ ci am ay lijaase yi nga xam ne tey moom lañ jëlee fii ci Canada te màggee fa te jàngee fa lépp li nga xam ne tey mooy suñu xam-xam yi nga xam ne am nañ ko, taataan nañu woon nañ ko ba ñibbisi fii ci Touba, fas yéene ko jëriñe ci askan Touba ci kàttanu Yàlla mu baaxal.
Nit war a jàng développement personnel?
Waa, nit war na jàng développement personnel, war na ko jàng, ndax boo xoolee nit, développement personnel, duma ko wax sax mu doon jàngat sama xam-xam bu gàtt, day doon loo xam ne mi ngi ci doomu aadama ba pare. Xanaa day loo xam ne dafa war a yeewu ngir nga gën koo màggal ci sa jëmm, nga doon muy looy développé, ndax développement personnel dafa am développement physique, développement mental, développement social, émotionnel comme spirituel, mooy jëm ci sa jaamu Yàlla. Kon loolu dafa nekk ci yow ba pare. Kon li ci am solo mooy da ngay xool noo ko mën a accroître, noo ko mën a màggalee ci yow ba ëllëg ci biir amaana jafe-jafe taxaw ci say tànk, nga xool noo ko mën a taxaw, noo ko mën a gérer, noo ko mën a lijjantee ba génn ci te jëlee ca njàngat. Ndax développement du lu positif nécessairement tout le temps nañ cey jëlee, ndax tey léeg-léeg mën nañ am lu ñu naqare, ci développement la bokk, ndax naqar day doon développement mu dem jur mbégte. Te ci yéeguwaay boobu moom lañuy wax développement ci suñu xam-xam bu gàtt. Te développement dafa am solo, ndax tey mooy tax nga am valeur, nga dolleeku ci sa valeur, nga dolleeku ci gëm sa bopp, dolleeku ci fi nga bëgg dem. Ndax tey jamono ji xam nañ am na fu mu toll ci développement, ndax bu ñuy wax développement, projet rek taxul, mais développement ci nit ki xam li nga doon, xam fi nga bëgg dem, xam li la tax a jóg. Ndax tey, comme li ko sama naataango bi waxee léegi ci wàllu développement, mooy jàng amul at, amul waxtu, amul tey la nga xam ne tey war nga koo ragal jëm ci développement, incha Allah.
Voilà, deux mots en français par rapport à la formation que vous allez donc dédier à ces jeunes de Touba qui peut-être durant les vacances n'auront pas grand-chose à faire.
En fait, comme j'ai mentionné plus tôt, je m'appelle Sokhna Oumou Kalsoum Ndiaye. Je suis consultante internationale en résolution des conflits basée au Canada. Alors, je suis à Touba aujourd'hui pour accompagner le Dara Kamil au niveau du projet de la formation des jeunes de Touba, accompagner Serigne Moustapha Diatara ainsi que Serigne Ousseynou et son équipe. Vraiment, je serai personnellement présente pour une durée de 3 jours pour développer tout ce qui est dans l'aspect du développement personnel, tout ce qui est dans l'estime de soi et la confiance en soi. Donc, c'est important aujourd'hui pour moi, en tant que musulmane, en tant que talibé Serigne Touba, dont on aspire toujours, parce qu'il n'y a que lui qui peut nous confirmer cela. Alors, ce qui est plus important, c'est vraiment de venir faire un partage. C'est plutôt un partage qu'une formation. Et vraiment les encourager, parce que nous sommes conscientes définitivement des difficultés et des réalités de la société. Alors, nous sommes là vraiment pour partager et aussi leur faire savoir qu'ils sont capables. Et ils ont tous les atouts aujourd'hui de réussir et d'aller de l'avant, Inch'Allah.
C'est important donc de faire le développement personnel.
Absolument. C'est la base d'une personne. Parce que pour développer quelque chose, la base, c'est la personne, c'est soi-même. Donc, il faut toutes les, comment on appelle ça, toutes les étapes de la pyramide Maslow soient accomplies. Déjà, le besoin de s'habiller, le besoin de manger, le besoin de se reposer. Donc, ça, ce sont des besoins qui sont de base. Alors, si on continue par la suite par rapport aux besoins que nous aurons besoin, c'est vraiment, comme je dis, c'est de l'accompagnement. C'est vraiment de l'attention sociale, le besoin de discuter, le besoin d'échanger et d'acquérir de nouvelles connaissances et des expériences. Je pense que c'est important.
Merci beaucoup.
Rien.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم.
ومسكن الإرشاد الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Asalaamaaleykum, man la Mamadou Ndiaye, man la chef d'antenne ONFP à Diourbel, représenté fi le directeur général de l'Office national de formation professionnelle, Mouhamadou Lamine Bara Lo, bi nga xam ne dafa empêché, di assister tey ci ouverture formation bi en développement du personnel bi nga xam ne Daaray Kaamil moo ko organisé dans le cadre ci activité de vacances am yi. Dañ fi ñëw nag tout simplement pour non seulement wax les missions de l'ONFP, les cibles, comment obtenir des formations, mais également wax importance ci formation professionnelle ci politique gu état bi. Di wax ne aujourd'hui, pour nga mun a am financement, pour nga mun a am liggéey, je pense que il faut nga am compétence, te compétence boobu noonu moo lay permettre nga mun gérer loolu. Et pour cela, Office national de formation professionnelle bi nga xam ne am na antenne Diourbel depuis 2020 daf fi nekk pour joxe des formations qualifiantes, formation yi nga xam ne dina permettre les bénéficiaires non seulement ñu am des attestations, mais également des titres de qualification wala des titres professionnels. Comme ni ngeen ko xamee, Touba dafa nekk lieu ba nga xam ne je dis que économie informelle bi daf fi am doole, et pour cela ñu bari am nañ métier wala am nañ expérience, mais amuñu këyit ba nga xam ne moo koy wargal, moo koy représenter. Donc par niñ koy waxe mooy la validation des acquis donc de l'expérience, ONFP mun na leen accompagner ba loolu donc ñu egg si.
Kon ci booba liñ naan xëy na tàggatu noonu rek gënul, ko war na lu mu bon bon am lu koy matérialiser, maanaam lijaasa.
En tout cas ci optique boobu la Office national de formation professionnelle, comme niñ ko waxee, gouvernement bi dafa mettre l'accent ci formation professionnelle bi, parce que boo xoolee diplôme académique bi permettre tul nit ñi directement ñu accéder ci liggéey. Donc il faut nga am compétence, te compétence boobu nag moom moo lay may nga mun a soit nga créer sa entreprise bopp wala nga am benn liggéey ba nga xam ne dañ lay fay par weer. Donc loolu moo tax dañ fi ñëw di inciter les bénéficiaires, surtout la population de Touba ak ñeneen ñi, parce que Touba tam nekkul lieu ba nga xam ne ñoo ngi fiy soog di dugg. Su ngeen xoolee semaine bay passé, ñun ak Touba sa kanam am na ay formation yu ñu doon dérouler pour en plomberie, pour que problème yi nga xam ne mooy am ci canalisation yi yooyu noonu ñu mun si doxal. Am na yeneen yu siy topp ak université Cheikh Ahmadou Bamba également am nañ benn partenariat ak ñoom pour def des actions de formation. Su ngeen xoolee également si jigéen ñi, de former nañ fi lu mat 1000 femmes dans le domaine agroalimentaire pour ñu am seen autonomie, pour que ñu mun a produire seen bopp, pour nekk des ubbi seeni entreprise. Donc aujourd'hui, il est incontournable que nit ñi def formation professionnelle pour mun a demal seen bopp.
Donc deux mots en français.
Bëggoon naa ko laaj avant bi kii, maanaam xeet yi ngeen di tàggat ñoom, ñan formation la ngeen tàggat ngeen leen fas yéene def?
Su ngeen xoolee Office national de formation professionnelle, bépp branche professionnelle, muy teinture, muy transformation céréale locale, muy plomberie, muy froid, en tout cas domaine yépp yi nga xam ne c'est des branches professionnelles, ñun dañ siy yëngatu di si former nit ñi. Te formation ONFP laajul benn diplôme, laajul benn compétence. Da ngeen di koy demander rek, jaar fi ngeen war a jaar, ñu jox leen ko pour ngeen mën a nekk am si qualification. Bépp liggéeykat, bépp travailleur, muy public wala privé, muy association wala GIE également, si cible yi nga xam ne la ñuy former donc lañ bokk.
Deux mots en français, vous venez de représenter le directeur de l'ONFP. Alors, qu'est-ce qu'on peut attendre par rapport à la formation que vous allez peut-être octroyer aux jeunes?
En tout cas, nous sommes là aujourd'hui pour représenter le directeur général de l'Office national de formation empêché, Mohamedou Lamine Bara Lo. Nous sommes là pour assister donc à la cérémonie d'ouverture donc de la formation en développement donc du personnel que nous saluons bien, qui rentre dans le cadre des activités de vacances donc de Daaray Kamil. Comme vous le savez, l'Office national de formation pro qui est installé dans la région de Diourbel depuis 2020 est présent donc dans cette région. Aujourd'hui, nous sommes là pour montrer, ou bien pour échanger avec les bénéficiaires, donc des missions, donc comment obtenir des formations, les cibles et également l'importance de la formation professionnelle. Comme vous le savez, tout le monde, Qu'aujourd'hui, la politique gouvernementale s'inscrit dans le cadre donc de former donc des jeunes, des femmes, donc de leur doter donc de compétences qui leur permettra donc d'avoir du travail, de l'emploi. Parce qu'aujourd'hui, nous avons constaté que pour avoir un financement ou bien avoir un travail, il faut que les bénéficiaires puissent avoir donc des compétences. Et ces compétences-là, l'Office national de formation est là pour leur donner ces compétences, soit en termes donc d'attestation, ou bien de titre de qualification, ou bien de titre professionnel.
Et quelles seront les formations?
En tout cas, il y a beaucoup de formations dans toutes les branches professionnelles, donc on donne des formations. Par exemple, en teinture, en froid clim, dans le domaine donc de bâtiment, etc.
Donc, vous allez faire le tour des formations pour permettre à ces jeunes donc, d'avoir le travail plus facilement.
En tout cas, on est là. Nous avons envisagé de nouer un partenariat avec Daaray Kamil, comme ce que nous avons fait avec l'université Cheikh Ahmadou Bamba, comme l'association Touba Ca Kanam, pour faire des actions de formation donc dans plusieurs domaines avec cette structure-là.
Merci beaucoup.
Bachirou Diatara, man maa jiite commission culturelle bi ci fii ci daara ji ci ndigal Sëriñ Moustapha. Comme ni ngeen ko xamee, daara ji at mu jot doy taxawal ay activités yoo xamante ni bi yu ama am solo lay doon, moo xam ci weeru koor gi wala ci jamonoy màggal gi pour préparer bis bu màgg ba muy màggalu Tuuba. Waaye ci vacances yi nag dañuy def ay activités yoo xamante ne bi pour mën a renforcer capacité étudiants yi nga xamante ne bi ñooy ñëw ci daara ji. At yi yëpp ñu ngi koy def. Yi at yi passé mi ngi jëmoon ci wàllu nu ñuy defee transformation agroalimentaire ak lu jëm ci wàllu pâtisserie ak xeet yu mel noonu. Ci at yi passé ci loolu la doon jëm. Ba xale yi ñu ci jot a formé gisoon nañ njariñ li mu am lool lool. Ren nag ñu ñëwaat ci ndigalal Sëriñ Moustapha, fas yéene ko améliorer, defaat ko ci yeneen xeet yu wuute. Moo tax ren dañoo tànn ñetti pàcc. Pàcc bi ci njëkk mooy lu jëm ci wàllu développement personnel bi nga xamante ne bi soxna si wax na ko sànq, mooy soxna Umu Kalsoom moom moo koy taxawee incha allah. Muy lu am solo loo xamante ne bi mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama, ndax doomu aadama capacité yi nekk ci moom bu fekkee yeewuñ ko wan ko nan lay fexee ba génnee ko saa bu ko soxlaa, loolu mën naa nekk ci moom te du ko yëg. Moo tax ñu indi pàcc boobu ngir mën a renforcer seen capacité ci wàllu boobu. Beneen ñaareelu poñ bi nga xam ne war nañ cee former étudiants yi mooy lu jëm ci wàllu intelligence artificielle, nan lañ koy mën a jariñoo ci biir njàng mi, parce que kenn ku ci ne xam ne ne wàllu jàng dafa laaj jëfandikoo jumtukaay yu bees yi. Moo tax it ñu dugal ko ci thème ren yi incha allah, ku ñuy wax professeur Mamour Ndiaye moo koy taxawee. Muy lu am solo loo xamante ne bii fii danañ ko soxla lool, ndax fii ay jàngalekat ak ay jàngkat ñoo fi gën a bari. Kon nu ñuy fexe ba jëfandikoo jumtukaay yu xarale yooyu ci biir njàng mi dana am solo lool, moo tax ñu dugal ko ci. Ñetteelu pàcc bi nag moom it bu am solo la, muy lu jëm ci wàllu yar jur, élevage, muy lu am solo loo xamante ne bii kenn ku ci ne gis na ne ci biir kër yi nit ñi ñu ngi fi yar jur, waaye dañ koy yar ci anamin wa nga xamante ne bii rek moom lañ ko xamee woon ci seeni maam. Te buñ bëggee nag am développement dëgg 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 bu gaaw te am qualité, il faut ñu teg ko ci xam-xam. Moo tax ñu dugal pàcc boobu pour jàngal nit ñi ci formation bu gaaw te am njariñ, nan la ñuy yaree xar ak bépp jur boo xam ne bu ñuy yar la rek, nan lañ koy yaree ci moo xam ci biir kër yi la, moo xam ci tool yi la ak fu mën a doon, nuñ koy yaree teg ko ci xam-xam. Paa nga teg ko rek ci dama fekk samay maam doon ko defee nii ma koy defee nii, mais kenn ku ci ne xam na ne laaj na xam-xam, rawatina lu jëm ci wàllu ganaar. Gis nañ ni mu tasaaroo ci dëkk bi, te ñu ci bari yenn saa yi ñu am ci ay perte yu rëy rëy yoo xamante ni bi ñàkk xam nuñ koy yaree ak nuñ koy doxalee ci wàllu xam-xam moo tax ñu ci am perte yooyu, moo tax ñu ci am jafe-jafe yooyu. Moo tax daara ji gis ne pàcc boobu moom it pàcc bu am solo la. Ku ñuy wax oustaz Babacar Ndiaye, nga xam ne wàllu googu domaine am la, professeur la, moom it moo ñu koy taxaweel. Kon ñetti pàcc yooyu moom lañ moom ak wàllu pâtisserie moom it bu am solo la, andi woon nañ ko daaw, gis njëriñ lim am, ndax ku ne xam na ne suñu mbokk jigéen ñi ci biir kër yi dañ koy soxla, waaye ci biir tamit entreprise yi kenn ku ci ne mën na cee def formation ba mën cee ubbi ay entreprise am, nga xam ne kon dana la jariñ ci sa biir kër, waaye dana la jariñ ci sa wàllu développement. Moo tax tamit ñu boole ko ci. Kon ñeenti pàcc yooyu incha allah ren moom lañ fas yéene taxawee, ñi ci woo ñëpp di xam ne xamal ñëpp rek ne daara ji daal seen daara la, barab la boo xamante ni dañ ko fay def ngir jariñ askan wi, te askan wi nag ñi ci gën a mën a jariñu mooy jàngkat yi ak jàngalekat yi. Moo tax
Ndaw yi daanaka da ngeen leen gën a bàyyi xel, lan moo waral loolu?
Que dañoo réer wala lan moo tax ngeen bëgg leen a dellu si?
Du caagee ne dañoo réer sax, ndax ku xam Touba xam ne dëkkub xam-xam la, xam ne ndaw ñi ñuy sàkku xam-xam lañ, te ay barabu jàngukaay yi tasaaroo na fi lool. Xëy na jafe-jafe bi rek mooy da ci am ay pàcc yoo xamante ne bi ci liñ fiy jàng ci biir dëkk bi bàyyi wuñ ko xel, lu muy ay pàcc yu am solo yoo xamante ne bi nit ku bëgg a jëm kanam, bëgg a am développement, il faut nga bàyyi ko xel. Moo tax daara ji day xool manquement yooyu am ci barabu jàngukaay yi, mu jël poñ yi nga xam ne moom lañ manqué le, jamono bu ci nekk mu ci organiser ay formation pour mën a gën a dëgëral xam-xamu xale yi. Waaye du firi ne waa Touba dañoo jàngut wala dañoo amul xam-xam, mais ñi ngi jàng bu baax a baax. Daara ji day ñëw rek ngir indi apportam wala ngir indi loxoom, dugal loxoom ci njàng mi, xool barab yi nga xamante ne bi moom la jàngukaay yi manqué, mu mën cee dugal loxoom, mën cee renforcer capacité ñi nga xam ne ñooy jàng. Loolu rek la, waaye ku ne xam ne dëkk bi dëkkub xam-xam la. Ok, jërëjëf.
Maaleykum wa rahmatullah. Fallou Guèye la, Touba Darou Manane. Ñu ngi.
Sëñ Fallou, yaa ngi bokk ci ndaw yi ñuy tàggat. Naka nga gisee li nga xam ne mooy programmation bi?
Ginnaaw bu ñu nuyoo bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy formé, ñi am mbégte bu baax rek di am gis-gis ci li nga xam ne moom lañ bëgg a commencé tey, muy former ay jeunes ñu dëkk fii ci Touba. Te it yaakaar naa loolu lu ko solo amul, ndax domaine bu ci nekk nga am ci xam-xam am na solo trop. Te it rawatina ndawu Touba yi nga xam ne bari na ci ñoo xam ne soxla nañ xam-xam lool, waaye soxla nañ tamit ñu leen gindi, teg leen ci ab yoon. Rien que ñi ngi jàng, waaye nag des fois da ngay soxla koo xam ni moo lay gindi, jàpp ci sa loxo ngir viser de loin bi nga def fa nga bëgg àgg nga mën fa àgg. Loolu nag moo tax tey jii ñu teew ànd ko ak ñi nga xamante ni ñooy suñu ay naataango ngir fas yéene taatan li nga xam ne moom lañu fi suñu kilifa yi indil, ngir xam-xam boobu ñu mën koo jariñoo ba ëllëg fu ñu mën a dem ñu mën a fu ñu mën a nekk ñu mën a demal suñu bopp.
Souvent bu ngeen tàggatoo ba pare, ONFP mu ngi fi, est-ce que yéen a ngi xalaat pour que ñu leen di mën di financer ak yu mel noonu?
C'est que lu mel noonu ñu ngi koy xalaat, waaye day mel ni li ñuy def ni sax importance bi mooy lu mel noonu ñu baree bari ci ñun xamuñu ko woon sax, wala xamuñu woon ban yoon la ñuy mën a jaar ngir mën a àgg foofu. Waaye mel na ni tey amee nañ ci leçon ngir bi ñu ñëwee fii teew, war nañ ñu ni ñu itam bu ngeen defee seen ay formation am na yoon boo xamante ni war ngeen fa mën a jaar ngir mën a def seen ay demande ngir mën a am wala ngeen mën a am accès ci yooyu nga xamante ne ni ñoom ñu ngi koy def ngir ëllëg ngeen mën a am xam-xam boobu ba mën a jëriñ seen bopp.
Deux mots en français.
Maa ngi tudd Ma Anta Diop, dëkk fii Touba Madiana.
Bokk nga ci ndaw yi ñuy tàggat, surtout jigéen ñi, xëy na ñu leen di xaar ci yeneen i xeet, mooy restauration bu mel noonu. Nan ngeen gisee tàggat yi nga xamante ne moom lañ leen jagleel?
Waa, di ci sant ñëpp ñi nga xamante ne ñoo yore organisation bi ak ñi nga xamante ne ñoo ko xalaat bañu agsi fii, parce que ren mooy troisième édition bi. Ku ci mel ne man nga xam ne ñoo ngi ci soog a participer, te biñ dikkee li nga xamante ne fekk nañ ko fi dal na suñu xel ci ñi nga xam ne ñoo ñu war a accompagner ci formation bi ak ñi ko organiser lépp, ku ci mel ne suñu Ousseynou ak soxna suñu tata bi di soxna Umu Xayri. Suñu xel daal dal na ci li nga xamante ni moom lañu war def ci fii ak le 2 août, incha Allah.
Restauration bi rek doy na pour jigéen ñi wala am ngeen yeneen i ambition?
Non, restauration bi ñu bari dañ ko jagleel jigéen ñi, mais nekkul que ni doy na. Restauration bi nekkul loo xam ne maanaam pour jigéen ñi kese la, parce que fii ñu ngi fi def quatre formations. Quatre formations yi yëpp nekkul loo xamante ne jigéen ñi dafa war a comme mu accaparer li nga xamante ne nii mooy restauration bi kese, mais lépp loo xam ne ñoo ngi fi def te mu am solo, amul góor amul jigéen, ñëpp ci am wàll loo xamante ne mën ko développer.
Pour xëy na après tàggat gi ngeen dox ci milieu professionnel.
Incha Allah, pare nañ ci lépp loo xamante ne jàng nañ ko fii nii, mu doon loo xam ne dañuy jariñ ëllëg, te jariñ boo xamante bu mucc ayib lay doon, parce que jàngale bi duñ fi war a jàng fii nii suñu xel dal na si, te lépp loo xamante ne jàng nañ ko fi, incha Allah dinañ ci taxaw, maanaam bépp njariñ bi nga xamante ne war nañ kaa offrir suñu bopp, offrir ko aussi bu ñu ñibbee suñu waa kër ak aussi suñu famille, toute la société, incha Allah danañ ko def.
Quelques mots en français, si c'est possible. Comment trouvez-vous un peu la formation?
Léegi damay fàttali rek ni kenn ku nekk dafa war a tudd turu moroomam, fa la dëkk ci Touba ak lan la bëgg def. D'accord nañ?
Acca bismillah. Bu ruus, da ngay siggi nga wax, bu ragal a wax, dégg nga? Acca acca bismillah. Caméra bi kiw, micro bi. Est-ce que micro bi mi ngi dox de? Waaw, après moom mu présenté la.
Allo.
Mën na leer te gàtt rek, comme waxtu bi daf ñu dab, incha Allah, dégg ngeen, soobee Yàlla.
Ah, soxna si ma dendal mi ngi tudd.
Ah, waxoon nañ sànq ni kenn du ree kuy wax te dañuy dégloonte, du noonu? Ok, bismillah. Déggu, da ngay jël micro bi nga teg ko ci sa gémmiñ nga mën a wax.
Asalaamaaleykum. Soxna si ma dendal mi ngi tudd Maguette Bousso, dëkk Touba Ndindi. Moom nag élève la di jànge Guy Mbind 2, foofu lay jànge. Neena nag moom reevam mu ngi nekk wàllum pâtisserie, moom la bëgg def.
Ah, macha Allah, soxna Mame Bousso, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Nuyu naa ñëpp, ziar leen baax.
Da ngay wax ci kaw, da ngay yëkkati micro bi nga wax ci kaw.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am mbégte bu baax ci participer ci formation bi.
Ak dégloo Ak dégloo, ngeen baal ñu.
Sama naataango bi ma dendeel mu ngi tudd Soxna Ndeye Astou Fall, dëkk Touba Soura, nekk étudiant. Moom nee na li mu bëgg moom wàllum restauration tamit moom la bëgg.
Lu mu bëgg?
Wàllum restauration.
Restauration, dangaa bëgg lekk xanaa moo tax nga bëgg togg. Acca bismillah.
Salaamaaleykum. Ki ma dendeel mi ngi tudd Ndeye Mariam Dia, dëkk Touba yoon daaru, élève la école Al Azhar Guy Mbind 1. Nee na moom bu jàngee ba pare informaticien la bëgga doon.
Macha Allah, macha Allah. Yow yaay présenté sa morom bi. Nu mu tudd?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si ma dendal mi ngi tudd Ma Anta Ngom.
Yëkkati micro mi dégg la bu baax.
Soxna si ma dendal mi ngi tudd Ma Anta Ngom, mi ngi dëkk Kër Ñang, mi ngi jàngee Al Azhar bu Guy Mbind 1.
Déglu leen soxna si.
Moom mi ngi bëgg a liggéey, nee na yëngu ci wàllu mbay ci la bëgg a yëngatu bu jàngee pare, incha Allah.
Macha Allah. Wàllu mbay, xanaa agronomie nga bëgg a wax. Ah, macha Allah, Yàlla nga doon ingénieur, incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si ma dendal mi ngi tudd Soxna Jaara, mi ngi dëkk Corniche fan Corniche Daara, élève la buy jàngee Guy Mbind 1. Nee na mi ngi bëgg a doon, bu jàngee ba pare mi ngi bëgg a doon médecine.
Médecin. Médecin nga bëgg a doon? Yow yaa bëgg doon médecin ci ban domaine? Médecin dafa yaatu de, généraliste wala?
Oui.
Ah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Soxna si ma dend mi ngi tudd Soxna Mariam Bay, dëkk Naamaatu. Moom nag élève la yu jàngee école Guy Mbind 1. Moom nag nee na lii mébétam bu jàngee pare dafa bëgg a doon ingénieur.
Ah, macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu. Ki ma dendeel mi ngi tudd Mame Diarra Ndiaye.
Ak dégloo.
Mi ngi dëkk Kër Baay Laat. Ne jàngee pare mi ngi bëgg a doon informaticien.
Ah, macha Allah, incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Ah, déedéet, amul solo. Ah, sëñ bi ne ngeen jug taxaw, sëñ seen ne nga jug taxaw, waaye dangay wax ci kaw ndax ñu mën jugal nga taxaw ndax ñu xam yaay yaay kan. Ok.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ki ma denda mi ngi tudd Soxna Maytin, Mi ngi dëkk Ndaamaatu ne bu jànge ba pare sasfam la bëgga nekk.
Ah, macha Allah. A ci jugal nga taxaw. Ah, ñee jàll na. Est-ce que duñu jege si?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. Ah, ki ma dendaloon nag mi ngi tudd Jallo.
Mi ngi tudd?
Jallo.
Jallo.
Waaw, moom nag mi wax ne su jàngee ba pare mi ngi bëgg a doon médecin.
Ah, macha Allah. Ban domaine? Xanaa laajoo ko ko?
Général.
Généraliste, incha Allah, yal na ko Yàlla defal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Man ki ma dendal mu ngi tudd Soxna May Si, moom élève la, nee na mi ngi dëkk Touba Ndamatou, mi ngi jàngi école institut islamique Dakar. Moom nee na après ay études am chimiste la bëgg a nekk.
Macha Allah, macha Allah. Est-ce que doo leen jege si comme micro bi fii bi dafa gàtt, ngeen mën a jug jege si balaa fii bi di gën a.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi tudd.
Jege si micro bi ndax ñu mën la dégg.
Maa ngi tudd Soxna May Faal, dëkk Ndaamaatu. Soxna si ma dendal nii mi ngi tudd Soxna Jaara Buso Lëy, dëkk Ndaam. Nee na su jàngee ba pare enseignante la bëgg a nekk.
Macha Allah. Am nga domaine bu mu bëgg jàngale, enseignante rek wala?
Alxuraan la bëgg a jàngale.
Ah, macha Allah. Amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar. Soxna si ma den mi ngi tudd Soxna May Fall, dëkk Touba Ndamaatu. Moom nee na infirmière la bëgg a nekk.
Ah, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Soxna si ma dendal mi ngi tudd Mame Diarra Gueye. Nee na moom bu ñëwee fii nee na jàngutul, mais pâtisserie ak restauration moo ko fi indi pour moom la bëgg a def.
Macha Allah. Fii daal borom pâtisserie yi bëri na fekk restaurant ak médecin. Ah, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ki ma dendal mi ngi tudd Mame Bousso Lo. Nee na bu pare une grande styliste la bëgg a nekk.
Lu mu bëgg nekk?
Une grande styliste.
Ah, styliste, dafa bëgg ñaw. Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam.
Soxna si ma dendal Maam Jaara Gay la tudd. Nee na pâtisserie la bëgg a def.
Ah, suukar si dina bare de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum.
Soxna sama dendal mi ngi tudd Soxna Maymuna Njaay. Moom nee na enseignante la bëgg a nekk ci domaine mathématique.
Macha Allah, prof de mathématique daal. Kon de war nga.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.